الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار الأسيم، صلاة وسلاما وبركة تقود بها لسيق القديم القائل: شلالي إلى جنات باق توسعت وكل ومالي سان حام مصص ما اخترت ورديت له في الحال والمآل، عونك يا معين وبك نستعين. Mu ne Sëriñ Masamba Kanni radiyallahu taala anhu mas naa wax ab taalibeem bu ñuy wax Ahmadu ñoom, ne ko Basiiru mi nañu ko yóbbu ca Sëriñ Tuuba xaadalahu laxmatalahu mu ñaanal ko. Ba mu ko fabee nag ba yegg si ci sëriñ bi, wàccee ko ne ko Sëriñ Masamba Kanni nee na ñu dolli ko ñaan, ndax dañu koy bëgg a yóbbu ca nijaayam Sëriñ Mor Penda mu jàng alquran. Sëriñ bi ne ko ba ngeen tollee nii la sama xel dem ci sira bi ko sëriñ bi di ñaanal. Bi mu tegee loxoom ci boppam daa sedd lool ba yaram yépp di ko yëg. Ñaan nga itam dafa nangu lool ba nga xam ne bi mu mokkalee alquran, téere ba mu doon jànge, kayit wu ci nekk xam na fa xët wa tàmbale ak fa mu yem. Loolu nag mooy barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu matalahu. Kii nag day doomi Sëriñ Siréloo radiyallahu taala anhu, moo tax sëriñ bi di wax loolu. Fi mu ne léeg-léeg nga gis lu yéeme ci waay ba defe ne ci moom la, te ñaanu mag rekk la. Moo tax war nañu góorgóorlu di sàkkulu ñaan sunu njaboot ci képp ku ñu yaakaar barke ci moom. Loolu dana leen dimbale lool bu ñu nekkee mag. Te mel na ne ñaanu borom barke ku nekk gone la gën a mën a dal, ndax amul benn bàkkaar buy dox diggam ak ñaan gi. Wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu martaloo nee na yoon wu ma mës a ñëw jamono lëkkum laa fi am defar jamono dellu. Lëkkum nag mooy 90 at xëy na la ci jublu, waaye yoon wii moom lëhum laa fi am. Lëhum nag mooy 75 at xëy na la ci jublu. Loolu dañuy xamal ne kon sëriñ bi bari na lool lu mu daan dikk jamono, ba tey di ñu xamal ne day wéy di dikkaat jamono ila yawmil xiyaamati. Leer na lool itam ci ay mbindam yu bari, waaye lim boobu nag mu wax moo xam lam ci nammu. Bari na lool nag ay soppiku, moo tax kenn wërta gis jenn wax ci moom ba tax nga doye dil jeneen. Ndax fi mu ne bu ñuy jàng alquran danañu gis sàngara fu mu koy limaale ci xéewal yi, buñ jàngaatee tuuti gisaat fu mu koy limaale ci yi nga xamee ne mooy yu xaraam yi. Wallahu taala huwa ahlam. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo ne ko ndax xasida yi mën naa tege ci kaw alquran? Ndax xasida mën nga koo jël teg ko ci kaw alquran? Mu ne leen doom xanaa, doom de xanaa fu ndey ja nekk mën naa nekk ca gannaaw ga war ko. Doom xanaa fu ndeyam nekk sañ naa tëdd ca ginnaaw ndey ja war ko. Sëriñ bi ne xasida yi alquran moo ko jur, kon mën naa tege ci kawam. War nañoo xam ne alquran am mbóot la, waaye lii nekk ci këyit yi moom ay arab la. Waxi sëriñ bi itam wax na ne li muy wax lépp ci lawxul mahfuus la koy tuxale, ni nga xamee ne foofii fa la alquran jóge. Kon dëgg-dëgg alquran sax mooy mbindum sëriñ bi. Yaquudu rabbal alamin liya bi xayril alamin siral kitaabi bil amin wa kaana lii bil afdali. Ba tey nee na man alxaadim xaadimul xadim, man day maa samp laaj bi di ko laaj mooy yonent yi alayhi salaatu wasalaam ak seen ndey kan moo gën? Yonent yi ak seen ndey kan moo gën? Loolu laaj la boo xam ne sëriñ Alaaji nee na maa ko samp di ko laaj. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatalahoo daana wax dikk leen ma wax leen ko ci wolof, ci wolof lañu koy xamee. Siiw na lool moom nettali boobu. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo sunu borom subhaanahu wa taala da ko indi ngir mu dimbale xeet wépp, waaye nag ak ay nitam. Looloo tax waxtaan yi mu daan def nga xam ne ci la njariñ yi nekk ci wolof la ko daan waxe. Ci jamonoy sancub Tuubaa mas nañoo indil Sëriñ Tuubaa xaadalahu matalu addiye ju bari, mu jox ko sëñ ma numbe ne ko suulal ma ko, mu suul ko fii barab bi nekk.
Bi Sëriñ Tuubaa xaadalahul maxtaaloo jullee tisbaar ba sëlmal, ne ko: Ahmadu, xanaa la ma la suuloo woon suuloo ko? Déggoo yu xoom yi noonu? Mu ne ko: Déedéet. Ñu ànd dikk ba fa mu ko suuloon, te mooy fii jumaa ji nekk. Sëriñ bi ne ko: Sullil te dem ba ca gannaaw xàllu Jolof wa, nga suul ko fa te dellu si fekk ma fii. Bi mu ñëwee, sëriñ bi ne ko: Pax mi suulaat ko. Mu suul ko. Mu ne ko: Xanaa xamoo ne asamaan sépp ñaari bunt la am? Benn baa ngi tiim Kaaba ga, benn baa ngi tiim fii. Ne ko: Suñ Borom subhaanahu wa taala day bu lottoon bay wut dencukaay, fii nga taxaw la koy def. Yàlla nag deful kuy lot bay wut ab dencukaay bu muy fàggoo ngir ëllëg. Liy seeres loolu mooy fi la wàccee ahlu badrin, rab na fi, maanaam tag na fi. Ahlu badrin nag fi la nekk te dootu leen fi jële mukk ci taxanuñ siraat. Sëriñ bi ne ko: Ahmadu, lu ngeen bëgg di ko wuti Ndar ak Ndakaaru, diir bu gàtt da ngeen rombanteeg moom fii te du ngeen ko faale. Sëriñ bi ne ko: Atteb jamono jëpp itam dikk na fi, fa jant bi di fenke ak fa fa muy soye, dana mujj lu ñu fi atte te dikkuñu fii atte boobu duwe. Liggéey bii ma fi liggéeylu nag, nit dana bàyyi ko Màkka ak Madina ak mbooleem réew yi ngir xool si liggéey bi nga xam ne moom laa fi liggéey si. Nettali bii nag bokk na ci li muy jàngal am murit. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul xam na liy xew lépp. Xaalis yi itam am na ci yoo xam ne wareesu leen a jëfandikoo, waaye keneen itam wareesu ko bàyyi mu koy jëfandikoo. Nga xam ne kon xaalis bi suul rek moo ciy sës. Tuubaa itam am na tàmbalikaay, amul yemukaay. Boo gisee fi mu ne loolu mu tudd ci Ndar ak Ndakaaru, fi mu ne lépp agsi na. Ba man mii di bind day moom, Sëñ Alaaji mooy nettali, nee na maa ngi dégg fii ci Tuubaa ñuy jóge Ndar ak Ndakaaru di fi wut si ay yëf ci bis bu set. Bokk na ci li ma seetlu itam, mépp meññeet mu ñor ñoo koy njëkk a mos dëkk ba nga xamee ne ca la ñoree, te fii lay gën a yombe itam. Mooy man li ma fekke ci at yi nga xam ne fi laa nekk ci bind la ca kanam nag Yàlla xam. Ba tey ñaari bunt yooyu mu wax, am na beneen nettali boo xam ne bindoon naa ko mu nuroog bii, waaye boobii benn bunt la wax. Sëriñ bi nag leeral na ci mbindam luy xamle bu wér ne Kaaba gi dees na ko indi fii ci Tuubaa. Bu loolu amee nag, kon xëy na mooy tax mu nekk benn bunt. Xam ngeen ne bind na ne: kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaram tarfau almalaikata ila Tuuba wa fi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo, bi muy sanc dëkk bu tedd bii di Tuubaa, xaal la fi njëkk a bay. Xaal ji mi ngi ko bayoon fii armeel yu njëkk yi nekk tey. Xaal jooji ba mu ñore, da ko xaaj ñaari xaaj, jox góor ñi seen wàll, ne leen: Fas leen cee yéene mucc ci gunge yéefar yu góor ya jëm sawara. Jox jigéen ñi seen wàll, ne leen: Fas leen ci yéene mucc ci gunge yéefar yu jigéen ya jëm sawara. Xaal nag sëriñ bi fonkoon na ko lool, daana ko jëmbat itam fi muy jàppe bi mu nekkee njaareem. Ba tey njëkk gi mu ko njëkk a bayloo moom xaal ci dëkk bu tedd bii di Touba. Kon ñun murid yi war nañoo xam ne kon baax na lool ci kër wala dëkk bu ñuy bëgg a sanc. Am na ñuy wax ne sax ñamu àjjana la moom xaal, waaye yaakaar naa lool ne di mboolem meññet yi nekk fii ci àdduna am na foo fii ci àjjana. Ba tey loolu Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu matala wax ne leen fas leen ci nangam, loolu day tegtale ne lu dagan boo koy jëfandikoo, loo ci fas suñ Borom subhaanahu wa taala mën na la koo defal, rawatinaa nag bu la ko kilifa goo yaakaare barkeem joxe. Ba tey ci lii danañu fàttaliku loolu yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne basante lépp loo ko jëfandikoo ngir moom mën na ca dara. Waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax tudd lenn lu dul basante ci yi ñuy jëfandikoo, loolu am na lu muy tegtale. Moom it maa ngi dégg ñu naan ñamu àjjana la moo guro, wallahu taala huwa alam. Waaye ginnaaw xaal jooju sëriñ bi bay ci Tuubaa, suuna la fi jëkk a bayaat. Suuna soosi itam ba ñu ko bayee dañ ko faa jaag ba muy waaj a tawaat, mu door koo bojjul. Ba mu koy bojjul itam, soxna Faati Kanni la woo, taawub sëriñ Maamoor Jaara, ak soxna Faati Kura, ñooñu la jiitaloon ñuy bojj dugub ja. Sëriñ Tuubaa xaada la lamataloo dana leen: Fa jaag ba nekkoon laa bëgg ñu bojj ko te raat ko fa. Bañ ko bojjee ber ko foofii, mu ne leen: Nattal leen ma ko. Ñu natt ko muy 3 mata, ay bérigu lay tollool. Am na ñu xam loolu lim bi ci ay bérigu ak àndaar ay kilo la, am na ñu ko xam. Sëriñ Tuubaa xaadala xullaax matala wax ne ruu yi ma digganteeg sama borom day noonu la toll.
Lu tol noonu day saa su fi dikkee ñu taxañ asamaan seeg suuf si. Lu toll ne feppi dugub yooyu saa su fi dikkee ñu taxañ asamaan seeg suuf si. Dikkee nag mooy bu ñëwee, waaye dekkee mooy buñ dee ba dekk. Xam nga dikkee ak dekkee ci ñi jàng alxuraan wala arab ñoo bokk nenn nuñ koy binde ak nenn nuñ koy maase. Moo tax doo mën a xam dikkee la wala dekkee la. Waaye nag mu ne su ko defee nag mbind miñ ko sottee moom dikkee la bind, dikkee la bind. Li tax ñuy leeral lool nag daa am sew-sew yu ci nekk. Bu fekkee dekkee la, kon li muy tegtale mooy bu lim boobu matee àdduna tukki. Bu fekkee dekkee la wax. Bu dee dikkee nag lim boobu dana mat lu yàgg ba àdduna tukki, ba yowmal qiyaam taxaw, ba lim boobu dikk ñu door a taxañ suuf si ak asamaan si. Wallahu ahlam. Mel na nag lim boobu tëkkuwul ci li ñuy gis ci saaxir rek, ndax fu ab murit faatoo ci àdduna dana ñëw Tuubaa, ci ni ko sëriñ bi leerale ci ay waxtaanam. Ñëw googu nag dana am ci saaxir, te mooy lii ñuy def di jëlee ku faatu Dakar ak Ndar ak yeneen i dëkk di ko indi Tuubaa. Waaye lim boobu itam dana am ci baatin. Loolu ñu bëri nee nañu malayka yi alayhimu salaam ñoo koy def. Am na sax ñuy jàll bay wax ne guddi alxames bu nekk lay doon. Ba tey lii sëriñ bi doon digal soxna yi te ñuy ay kilifa, danañu xamal ne nit bala nga koo jariñ faw nga liggéeyloo ko, ndax coono yi ci lay mën a jariñoo. Kon ñun murit yi, lu jamono soppiku soppiku soppiku, war nañuy jiima sonal sunuy njaboot ci loo xam ne dana leen amal njariñ ngir njariñal àdduna ak njariñal alaxira. Kon mi ngoog, xam naa foofu la ñuy taxawee ba suba ak jàmm insha allahu taala, di ñaan Yàlla fayal ñu Cheikhul Xadim. Jërë ngeen jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.